شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
مكرم ضيفي جاء كان
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tomb bi ñuy waxtaane tey mooy tuubal Yàlla. Tuubal Yàlla nag day lu war jaam bu ne ak ci saa su ne. Mbokk yi, Yàlla danoo bind ngir ñu jaamu ko. Seytaane di taxaw waxtu wu ne sunu diggante ak jaamu googu. Li nu Yàlla sant mu dinu man léegi-léegi ba teenu koo def. Li nu Yàlla tere mu dinu man léegi-léegi ba dinu ko defloo, ndax sunu matadi ak sunu néew doole. Waaye Yàlla moonu gën a xam sunu bopp, ndax moonu sàkk, moonu binde ak néew doole, moonu binde ak matadi, moonu binde ak fàtte. Moom nag subhanahu wa taala, cig matam, cig lewetam, ci yërmaandem ju yaatu ji ba amul yamukaay, mu di ñu tàllal loxo waxtu ne ngir ñu jéggulu ba mu jéggal ñu sunuy tarxiis, sunuy rëcc-rëcc, sunuy njuumte. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne: inna Allaha taala yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musiu nahaar, wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musiu lleyli xatta tatlua shamsu min maghribiha. Sunu Borom subhanahu wa taala day tàllal loxoom guddi gune ngir ki defoon ay ñaawteef ci bëccëg bi mën a jéggulu ba mu jéggal ko. Bu bëccëg bee mu tàllalaat loxoom ngir ki defoon ay ñaawteef ci guddi gi mën a jéggulu ba mu jéggal ko. Te noonu lay def ak noonu ba àdduna di tukki. Mbokk yi, Yàlla yërëm nanu lool lool lool. Nu dëkke di ko tooñ, mu dëkke sàkku ci nun ñu tuubal ko ba mu jéggal ñu. Moo tax mu ne moom subhaanahu wa taala: laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla, Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale. Maanaam bul def bàkkaar mukk, ak lu bàkkaar ba rëy rëy, ak lu ñu bari bari, ba nga jàpp ne Yàlla du la ko jéggal. Déedéet, dalal di jéggulu. Ci yërmandeem ju yaatu ji la lay jéggale bépp bàkkaar boo def, boo ko tuubee tuub gu sell. Moom subhaanahu wa taala moo waxaat ne: wa man yacmal suu'an aw yadlim nafsahu tuma yastaghfir Allaha yajid Allaha gafuran rahima. Ali Ibnu Abi Talxata nee na jële na ci Ibnu Abbas mu wax ne sunu Borom subhaanahu wa taala day xibaar jaamam yi ci aaya boobu lewetam gi, mën a jéggaleem gi, tedd ngaam gi, yërmandeem ji yaatu ji, ba képp ku def bàkkaar, muy bu ndaw wala bu mag, dal di koy jéggulu, di nga ko fekk moom Yàlla tabaraka wa taala muy ab jéggalaa kon, muy ku yërëme, donte say bàkkaar moo gën a rëy, gën a bari asamaan ak suuf ak mboole montagne yi. Loolu la Ibnu Abbas wax radiyallahu anhu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min muslimin yudnibu danban thumma yatawaddau fa yusalli rak'atayn thumma yastaghfir Allaha li dalika danb illa gafara lahu. Amul benn jullit bu def bàkkaar dal di jàpp ba sell, julli ñaari rakka, jéggulu bàkkaar booba, te Yàlla du ko jéggal. Maanaam bépp jullit bu def bàkkaar, gannaaw ba mu jàpp ba sell, dal di julli ñaari rakka, bu sëlmalee mu tàllal ay loxoom boromam, jéggulu ko bàkkaar boobee mu def, Yàlla dina ko ko jéggal ci yërmandeem ji yaatu ji. Ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, bi mu waxee loolu rekk, daa daldi jàng aaya boobu ñu waxoon léegi, muy wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allaha yajid llaha ghafuran rahima.
Daal di cay teg aaya bi: walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah, ngir wone ne loolu mu wax lu wér a wér la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa am benn jaam bu def bàkkaar, dal di tàllal ay loxoom boromam ne ko: yow sama borom, man de def naa bàkkaar, maa ngi la koy jégglu. Yàlla tabaraka wa taala dal di ne: sama jaam bi def na bàkkaar te xam na ne kat am na buur buy jéggale bàkkaar yi, di mbugale tamit ci bàkkaar yi, jéggal naa ko. Jaam bi defaat bàkkaar, dal di defaat noona, Yàlla tabaraka wa taala waxaat la mu waxoon. Ba ca ñeenteelu yoon ba, Yàlla tabaraka wa taala waxaat la mu waxoon, dal di cay teg ne: malaaka yi, seedeloo naa leen ne sama jaam bi jéggal naa ko te mën naa def lu ko neex, maanaam fii ak mi ngi juum di jégglu ma di ko jéggal. Ida taaba al abdu min dunubihi ansa allahu xafadatahu dunubahu wa ansa dalika jawaarixahu wa maalimahu min al ard xata yalqa allaha taala yowma alqiyamati wa laysa alayhi shahidun min allahi taala bi dann. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu tuubee ay bàkkaaram, Yàlla day fàtteloo bàkkaar yooyu ñaari malaaka yi nekk ci mbaggam di bind ay jëfam. Da koy fàtteloo tamit ay cëram, da koy fàtteloo tamit lépp lu fekk bàkkaar yooyu ci kaw suuf, ba bu dajeeg boroomam yowmal qiyaam du am kenn wala lenn luy seede bàkkaar yooyu. Ñu fàttali rekk ne ñaari malaaka yi ñu àndal dañuy seede lu ñu mas a def, suñuy cër dañuy seede lu ñu mën a def. Cër bu ne dina wax lu mas a def, suuf si tamit dina seede luñ mas a def. Barab bu ñu nekk di fa def dara ak lu fa mën a nekk, muy ak garab wala doj wala bant ak yu mel na ñoom, léppay seede lu ñu fekkee ñu di ko def. Kon mbokk yi, nanu gaawtu tuub suñuy bàkkaar balaa booba. Lépp lu nu mas a def ci sofaan, muy lu fes wala lu nëbb, Yàlla xam na ko. Nanu ko jéggulu léegi te am yéene bañ koo defati. Ndax xam nga boo tëddee di nga yeewoom déet? Ndax xam nga boo xëyee di nga yendoom déet? Ndax xam nga fa nga jëm da nga fa àggam déet? Ndax xam nga li ngay lekk noonu dina rees, dana rees àdduna wala déet? Kon gaawal jéggulu bu ko yeexee, ndax bu dee teewee rekk Yàlla tëj sa buntu tuub. Mbokk yi, ñoo ngi leen di soññ nu gën a fonk as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dara melut ne moom. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أحمد من ساق الفائز أبدا خلا وبلغتم لا يدخلون.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.